M28 News.
كرامتي قد يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii tey ci kër Serigne Cheikh Fatma Mbacké ngir présenté leen téere boo xam ne mooy Muqaddamatul Xidma. Muqaddamatul Xidma nag di téere Serigne Touba boo xam ne xam naa du ñàkk dinañu ci xamle tuuti. Bu ko defee bu noppee nag ñu wax leen liggéey bi nga xam ne moom la ko Serigne Cheikh Fatma liggéey ngir jàppandal ndigalu sëriñ bi ci taalibe yi, jàppandale ko noo xam ne itam noonu la gën a taw feexee. Muqaddamatul Xidma day téere boo xam ne sëriñ bi bi mu ko taalifee dañoo wax ne moom moo waral yoonu géejam bi. Te yoonu géej boobu Sëriñ Fàllu wax na fii ne bu fekkutoon yoonu géej wi, nee na kon dara du ko jar. Ndax nee na boobu sëriñ bi sax nettali na boppam ne wax ko Sëriñ Xamsatu Jaxate ne ko boobu dama mel ni ku yore sàq yu bari, nit ñëpp foog ne sàq yi duy na ba fees, ñëpp ñëw, kenn ku ne indi sa ndab di taataan. Te nee na boobu sàq yi Yàlla xam na ne li ci nekk doyul nit ñi, reggu leen. Nee nag bi mu demee ci yoonu géej bi nag la suñu borom duyal ko lépp ba mu fees dell, ba képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñooti moom moo lay jëriñ. Lii kun bi kun sarmadan wajal masiriya za jawfal fara lil wara mithlal maxaarini. Loolu yoonu géej bi la. Waaye lii awsili alladi uridu wanfa'i bi al wara yaa mughniyan an midfa'i, te mooy suñu borom jëriñ nga ma, te nag jot naa ci li ma doon wut yépp, waaye ku bëgg a tey jëriñu nag ci man ngay jëriñoo. Loolu nag ku ci génnee Muqaddamatul Xidma dara door ci des, ndax Muqaddamatul Xidma ci la fàggoo loolu. Muy téere boo xam ne bu mucc ayib, macha Allah. Liñ ci mën a wax yépp xanaa dañ koy tënk rek. Mu am nag mbooloo moo xam ne Muqaddamatul Xidma la tudd, Serigne Aliou Diop jiite ko. Ñu ñëwoon ci Serigne Saliou. Serigne Saliou bu ñu fa ñëwee dañu doon sàkku ndigalu jàng téere bi, ndax téere bi dafa beru ba noppi, dafay téere boo xam ne ndigal da cee am solo ndax dafa diis. Bi nga xamee ne sàkku nañ jàng ko ci Serigne Saliou, Serigne Saliou ne leen borom téere bi muy Serigne Touba digle woon na ñu koy xaaj juróom-ñaari xaaj, nee ne ngir ki koy jàng du loru. Kon sëriñ bu mag bi di Serigne Touba moo joxe juróom-ñaari xaaj yi nga xam ne moom la ñu xaaj téere bi ngir képp koo xam ne bëgg na cee jëriñu mën cee jëriñu. Serigne Saliou daal leen wax xaaj yi, Serigne Alioune Diop daal di génne xaaj boobu jox ko mbooloo mi, mbooloo mi di ko doxal ak képp koo xam ne nag bëgg ngaa jàng Muqaddamatul Xidma. Ñuy fàttali ni Muqaddamatul Xidma salaatu ala nabi la. Salaatu ala nabi nag santaane suñu borom bi mu doon, nga xam ne suñu borom dafa wax ne da cee nekk te du ko bàyyi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, daal di sant nag ñi nga xam ne ñoo gëm ñëpp ne na ngeen ci nekk. Bi mu ko defee ci la sëriñ bi ci téere bi jël engagement bu mata mata mat sëkk, boo xam ne dafa ànd ak dogu, ànd ak reconnaissance, mu seedeloo ko Yàlla mi nga xam ne moo ko bind. Ginnaaw loolu mu dellu engagé waat, fàttali ñu santaan ak Yàlla, santaan ak borom bi, te mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Nga xam ne ginnaaw bi ci Yàlla nekkee ba noppi, noonu ma ko waxee, da ko moog ay malaakam da ko defloo mbindeef yépp, sant leen ko. Sëriñ bi nangu loolu, toroxlu ci boromam, tuub ci boromam, tuub gi mu saxal ko Ci waxin yépp ak jëfin yépp ak façon yépp, feddali jaamug Yàlla bi mu doon jaamu Yàlla, feddali liggéeyaakoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon liggéeyaakoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te fas yéene cee sax ba keroog muy dugg aljana. Daal di wax liggéey bi te mooy Muqaddamatul Xidma, daraja bi nga xam ne moom am na ko fa Yàlla, am ko fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak dooleem, doole téere bi ci setal lépp loo xam ne luy bàkkaar la ak xàq boo xam ne dox na ci diggante jaam bi ak boromam. Bi mu jóge ci loolu, mu dellusiwaat moom sëriñ bi, bàkk Yàlla, kañ ko, ber ko moom Yàlla, sant ko, ñaan ko, dolle wàkkirlu ci moom, delloo ko lépp moom Sëriñ Tuuba ci lu dog a dog. Dégg nga, booba nag la jël Yàlla seedeloo ko, seedeloo yonente bi, seedeloo Alxuraan, seedeloo malayka yi ay ngërëm ak i cant yu sell te sax yoo xam ne weddi du ci topp mukk mukk. Mu dellu nag laxasaayuwaat, feddaliwaat yitteem, fabuwaat, dégg nga, feddali yitteem ak pas-pasam, wax yéeneem ak bëgg-bëggam ci jëf ndigalu suñu borom, mooy ndigalu suñu borom lii nga xam ne mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu gën a mucce ayib, ànd ak yaakaar ci ngërëm la gën a màgg te gën a tedd. Ginnaaw lii yëpp nag la indi ni téere bi nosoo. Kon lii rek ku ko dégg war nga xam ne téere bi bu amoon lenn lu mën a ñàkk ci kaw suuf, téere bi moom mënta ñàkk, moom mënta ñàkk, ndax mooy ndigal li ñu Yàlla digal, te mu ñor ko lool, te mu sax ci lool, te ba mu waxee ne da koy def, waxul fam ko bàyyeewaat, waxul fam ko yéenee bàyyeewaat, te da cee ànd ak ay malaakam ba noppi sant ko jullit yi. Kon jullit bi bu fekkee ne bëgg na bés bu ne mu jëfee ndigalu Yàlla, bés bu ne ne julli ci yonent bi. Te yaakaar naa nag kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defe ko yoon wi ko Xaadimu Rasulillahi tànne, yoon wi mu ko gën a gërëme, gën koo nawe, yoon wi la gën a naw ci salaatu ala nabi, yaakaar naa loolu moo gën a dal xel. Kon téere baa ngi nii, ñu xaaj ko nag juróom-ñetti xaaj la. Ni mu bindoo nag mooy Serigne Saliou, maa ngi ko doon wax léegi, dafa wax Serigne Aliou Diop Xidma ne ko sëriñ bi moo waxoon ne nañuy jàngee nii Muqaddamatul Xidma. Li ngay njëkk a def mooy tarjumaan ji nga xam ne mooy tarjumaan ju njëkk ji, dañ koo beral ab téere, dañ koo beral ab téere moom tarjumaan ju njëkk ji, moom ngay jàng ba noppi. Boo ko jàngee moom day mel ni da nga koy tuddee rek tarjumaan, amagul numéro. Léegi bu ko defee nag numéro 1 mooy xaaju dibéer gi, ndax dibéer la njàng mi tàmbali, dibéer, altine, talaata ba gaaw. Kon xaaju dibéer bi boo koy jàng da ngay jàng xaaj bu njëkk bi muy tarjumaan ji. Boo ko jàngee nga jàng xaaju dibéer bi. Xaaju dibéer bi nag ak xaaju bés yëpp benn bu ci nekk dañ cee bootal tarjumaan ju mujj ji, ndax benn bu ci nekk rek boo koy jàng da ngay jàngale tarjumaan ju mujj gi. Kon bés bu ne daal ñaari téere yi nga yor, muy tarjumaan ji ak bésu dibéer gi, tarjumaan gi ak bésu altine bi, tarjumaan ji ak bésu talaata, tarjumaan ji ak bésu àllarba, tarjumaan ji ak bésu alxames, tarjumaan ji ak bésu aljuma, tarjumaan ji ak bésu gaaw. Sa xidma mat sëkk, nga jëfe ndigalu Serigne Touba, amee ci tawfeexi Serigne Touba, amee ci jëfe ndigalu suñu borom. Kon liggéey boobu la leen Serigne Cheikh Fatma indi woon ci nam gën a rafete. Mbind mi yaru lool te rafet, di mbind moo xam ne ku ñu wax Serigne Jong dëkk Njaareem moo ko bind, muy koo xam ne xalimaam ku ko gis rek gis nga ko, di nga xam ne mbind moo xam ne du laalante fenn, doo gis menn benn araf boo xam ne laalante na ak morom ma. Kon loolu mooy mbind mu yaru. Waaye loolu ñu doon wax ci mbind moo xam ne dafa réew te du tooñ, maanaam mbind mu jonge moo xam ne dafa rafet lool, nga xam ne sànni yi fa mu war a yem lay yem, waaye du tooñ mukk, du laal benn araf, benn du laal moromu arafam. Kon loolu ñu présenté leen ko noonu rek, boo leen ko gisee di ngeen xam li ñu bëgg a wax, ngeen xam ne daal liggéey baa ngi noonu. Kon na ko ñëpp fàggu, na ko ñëpp am.
Bu ko defee rek ñëpp maase am ngërëmal Sëñ Tuuba. Lii la leen Sëñ Cheikh Fatma yéene ak Daarul Himma. Moo tax sax barab bi mu tudde ko Daarul Himma, ndax sëriñ bi moom ci himma dong la woote woon, mooy yitte gu kawee ci suñu borom, ndax mooy tax am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi, am ngërëmal Alquran, am ngërëmal ñu baax ñëpp ñi fi jaar te liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangul leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.